Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax, di nuyu waa Académie Minane yëpp, di leen ziar baax a baax. Di présenté wu rek, man maa ngi tudd Abdou Lahad Dieye, maa nekk président fédération Ahlu Café Touba. Ànd ak nag suñu membre de bureau yi, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm ci ànd gi ñu ànd liggéey bi te ñu rafetal ko. Ñu ngi leen di ziare baax a baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waa liggéey bi de, li ma la ci mën a wax, daanaka ñi jiitu wax nañ ko, waaye fédération Ahlu Café, xayma bu njëkk bi mooy ñu ngi ci 100 daayira ak 50 yu toftal dara ci Sénégal ak ci sous-région bi, ay itam ci àddina bi yëpp. Ahlu Café ñi nga fa di nag kuréel goo xam ne soxna maam Issa Mbacke moo ko jiite, di jigéen joo xam ne dara ñoru ko lu may liggéeyal Cheikhul Khadim, liggéeyal tam maamam soxna Jaara. Muy kuréel goo xam ne nag ni ñu koy waxee moom soxna si deneen na nekk jaamu daayira yi. Ñun képp koo xam ne da ngay liggéeyal Serigne Touba rek, loo doon doon xale, boo doonee jigéen, boo soree, boo jegee, ñun dañoo fas yéene nekk sab jaam. Ndax Serigne Touba dane su ëllëgee yowmal xiyaam ba ñuy jël siraat gàcc ko ci kaw jahanama, dana am aji woote ji woote joo xam ne day wax ne ay ñi doon liggéeyal jullit ñi. Su keroogee nag ku bokkutoon ci ñooñu doo mën a wuyu. Ñun nag dañoo bëgg su boobaa aji laaj joojee bu laajee ñu mën a wuyu. Moo tax ñu fas yéene liggéeyal yoonu murit, di liggéeyal jullit ñëpp. Képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna muhammadu rasulullah rek, Ahlu Café day fas yéene nekk sa xaadam, comme ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee, fas yéene laa liggéeyal. Loolu mooy kuréel gi. Am na nag ay yëngu-yëngu, bokk na ci yëngu-yëngu yi bisu tey bii nga xam ne at moo jot dañ koo jàpp su Tabaski see 3 fan, fédération bi yëpp daje, ñu dagg li ñuy tuddee carte Maam Jaara. Xam nga ne carte Maam Jaara, liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la Serigne Moussa Bassirou doon def ca Proxaan, te rakkam ji di Cheikh Mamadou Mountakha wéyal ko, tey nekk kilifa yoonu murit di wéyal liggéey booba. 400 yooyu, képp koo xam ne joxe na ko, dagg ko muy carte, na xam ne lu ñuy defal Maam Jaara ca Proxaan yaa nga ca biir. Kon moom la ñu dagg si nii tey. Yaakaar naa ne at mu jot ci xayma dinañ ci dagg loo xam ne dina ma 2 millions ci carte yi Maam Jaara yooyu. Waaw, dina fédération dina ci dagg 2 millions. Waaye itam dañ cee boole waale itam di barkeeloo ay xar, donte loolu sax dañu koo barkeeloo rek ci liggéeyu sëriñ bi, ñu yokk ko ci daayira bu ne buy ñëw, ku am 2000 indi, ku am 3000 indi, ku am 10,000 indi. Bu ñu ko dajalee jënd ci ay xar wala ñu jël xaalis bi jébbal ko sëriñ bi, waaye noonu rek lañ koy tudde. Beneen bi ci dolleeku tam mooy suñu dajee fii tam dañuy yeesalaat suñu jaayante ci Ahlu Café. Moo tax dañuy renouveler carte membre yi 2024 2025. Carte yooyu itam ñu ngi koy placé ci membre de bureau yi, membre de daayira yi ak ci njiitu daayira yi. Njiitu daayira boo xam ne ñëw na, li mu soxla ci ay carte ñu jox ko ko, su fekkee indaale na xaalis bi ñu daggal ko ko. Su ko defee loolu itam day jëm ci yëngu-yëngu Ahlu Café, ndax xam nga ne activités yi bari na. Dañuy tàngal café, dem ci kilifa yi, dañuy def ay déplacement, def ay tournée, dañuy def yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa laaj koppar, te dafa bokk ci suñu philosophie. Loolu sax philosophie Seexul Xadim la, mooy dafa waxoon Cheikh Mamadou Moussa ne ko lu ngeen di defati na ngeen ko jiimal seen bopp. Su ngeen jiimee ba fa seen kattan yam, na ngeen taxaw xaar Yàlla. Yàlla nag boo ko xaaree faaw mu fekkal fa nga koy xaaree. Moo tax Ahlu Café tàllalul kenn loxo ku may taalib Sëñ Tuubaa bu nam ma liggéey Sëñ Tuubaa. Kuréel gi amul politique, amul dara, waaye liggéey Sëñ Tuubaa rek ci la tàmbalee, ci la yem. Waaye itam dañ koy jiimal suñ bopp. Su amee nag benn bonne volonté wala koo xam dafa bëgg liggéey Sëñ Tuubaa ñëw ne lii maa ko joxe addiya, danañ ko boole ci liggéey bi. Waaye nag du ñu bind lettre, du ñu sàkku ndimbal, du ñu def dara loo xam dafa jëm ci wàllu politique. Loolu daal mooy kuréel gi. Danañu def ay ngonti Maam Jaara di sensibiliser jigéen ñi, waaye itam danañ leen wax tam ni Sëñ Tuubaa bëgg ab taalibeem bu jigéen mel ni. Ndax nit ñi bala nga leen a laaj seen alal, da ngaa war a jéem a defar seen jëmm. Te Yàlla dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yutnina alayhinna min jalabibihinna. Kon jigéen daa am nu mu war a solo. Loolu nag daa tàmbalee ci soxna si nga xam ne moom ci boppam jëmmam day yar, waaye itam da koo lawal ci daayira yi. Am na tam yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi ci te du dëppoo ngërëmal sëñ bi, daf leen koy tere, mooy yeb bi, sànni yi, yi nga xam ne yëpp di yàq xaalis, maye jigéen ñi di fere xaalis bu dul jeex, puukare yi ak yàq yi, yooyu yëpp fédération Ahlu Café du caagee ne dañuy wax ni nit ki da koy bàyyi, ndax nit mënoo xëy jubal ko, waaye da nga koy jubanti ndànk-ndànk. Waaye nag dañ leen ciy sensibiliser, di leen wax li sëriñ bi wax ngir ñu mën cee góorgóorlu. Loolu la ci tënk mooy liggéey bi nga xam ne mën nañ koo waxaat su amul beneen laaj. Waa journée bi ak njébal bi moom ñu ngi nii di dajale addiya yi.
Su ko defee bu nu julee tisbaar, comme tey la àjjuma ba noppi, ci la sëriñ bi di génn, wala même bu sëriñ bi génnut, ñun comme ñu booleel rek dañuy jàpp ne mooy sëñ bi. Ñun sëñ Cheikh Abdou Latif bu ñu boolee ak moom dañuy jàpp ne mooy sëñ bi. Suñ boolee sëñ Mamour Mbacke dañuy jàpp ne mooy sëñ bi. Suñ gisee sëñ Muntaxa nag mu gën a neex, ndax gis Yàlla moom moo dàq dugg ajana. Suñ mënee gis Yàlla gis ko, suñ mënta gis Yàlla dam dugg ajana rek. Gis ajana nag mooy comme la booleel rek nga jox ko liggéey bi. Ñun na la ñuy doxee, nga xam ne amul benn ngistal, amul lu ñuy wane, amul dara daal, lu dul ne lu ñu fiy wax rek la tax ñu koy wax mooy bëgg keneen gis ko, xam ne lu baax la nga mën koo roy. Waaye du wane wu, du puukare wu, du dara daal, dañ koy def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, macha Allah, waaw.
Ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax. Tey nag li tax soxna Mame Issa Mbacké bawoo fi nga xam ne mooy këram ak fédération Ahlu Café fu mu mën a nekk ci Sénégal ak bitim réew, ñëw fii ci kër Cheikh Mamadou Mountakha ak jëwriñ yi nga xam ne ay jëwriñ lan dale ko ci Cheikh Abdou Lahad Dieye, sëñ Aliou Sarr, sëñ Dame Kara, jëwriñ yu mag yooyu yëpp ànd ak soxna Mame Issa ak mbooleem kuréel yi rek ñu ñëw jëmmal li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne soxna Mame Issa Mbacké moom lay def ci Cheikh Mamadou Mountakha. Waaye yàgg ko def lool nag, ndax lu jiitu Cheikh Mamadou Mountakha di doon xalifa, soxna Mame Issa bu tabaski masaana jot day jël ay xar di ko indil sëriñ bi ba ni mu doone sëñ Touba. Tey nag loolu lañ ñëw ngir jëbbal si ko, nga xam ne mboolem ku bokk ci kuréel gi te mën a jëndam xar da ngay jëndam xar, ku mënul jëndal xar da ngay joxe lu mat a jëndam xar wala noo ko barkeeloo rek daal koy jox indil ko Cheikh Mamadou Mountakha, ngir moom xam na ne mooy bàyyi jullit yëpp, moom àdduna, ndax moom la fi moo fi nekkal Yàlla, mu ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, moo fi nekkal Yàlla. Am na ñoo xam ne ay néew ju doole lañ te moo leen war a dimbale. Kon xar yi ñu koy indil muy xar yi Baay Faal yi, xar yi soxna Maam Isa yi, xar yi waa kër Cheikh Issa Diène ak mboolem kuy jëbbale xar da koy joxewaat. Kon nag soxna Maam Isa loolu la xam ba moom tamit du des ginnaaw, nee na du bokk ci ñiy laaj waaye day bokk ci ñiy joxe. Loolu waral mu indi liggéey bi ci Daaru Minam. Saan waaw, café gi nag day tawfeex, ndax tawfeex ji mu doon mooy li ñu ci sëñ Tuubaa defar rek. Ndax sëñ Tuubaa kat bi mu tukkee ba ñëw moroon naa indaale leneen, moroon naa indaale koroket wala mango, waaye café la ñu indil. Te loolu mooy suñu tawfeex. Te indil gi mu ñu ko indil nag da ci am ndigalal boromam, ndax suñu borom dañ ko doon lor ci café moom sëñ Tuubaa, jox ko kaas boo xam ne dañ cee def poson, waaye suñu borom xamal ko ni kaas bii ñu la jox amut, am na lor. Ci la waxoon bayit woowu ne nafxu, maa ngi fàtte bayit bi, mina rahmaani laysa mina bidaani wa sodaani, ne njariñ ak lor newut ci nit ku neex weex, newut ci nit ku ñuul, waaye nag mi ngi nekk ci suñu borom subhaanahu wa taala. Daal di naan kaas ba nga xam ne tubaab yi àppal bañ ko jàppaloon romb na ko ba dellusiwaat Sénégal di sëñ Tuubaa. Waaw, indil ñu café gi sëri ca nag, ñu indilee café gi sëri ca, def ci tawféex ju rëy ñun murid yi ñu koy xewloo. Nga xam ne sëñ Saliou Mbacké dinañ jàng xasida ak naan café, bokk na ci mandargaam yoonu murid, Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mandargaam yoonu murid. Kon ñu koy jëfandikoo mu nekk suñu tawféex. Suñu bëggee café Touba la ñuy naan, suñu meree café Touba la ñuy naan, mooy suñu boisson bi gën a riche ñun, mooy suñu lépp. Nga xam ne mbana gi kon ni mu koy leeral rek, ndax looy liggéey war nga ci am xam-xam. Ni nga amee xam-xamu bi ngay yëngu muy wàllum journaliste, ku nekk war naa am xam-xam ci li muy liggéey. Comme mbana café day nekk 84 litres. 84 litres nag mbana gu mag lay doon. Li koy segg ci poudre café du ñaari ndox la yuy bokk, yuy doon yoo xam ne bokkuñu, ndax ndox boo xam ne day am xorom ak ndox boo xam ne du am xorom. Ndox bi nga xam ne dafa am xorom nag, li koy segg ci café day nekk 3 kilos yi café ci mbana bi nga xam ne mooy 84 litres. Kon mbana gi ci tënk rek ci gaawal, boo seggee mbana gi ba mu fees ci ndox mu naqari mi day nekk 588 kaas. Bu fekkee ndox mu neex mi tamit loolu lay doon, waaye nag poudre café bi mooy gën a wàññeeku ci ndox mu neex mi. Nga xam ne 2 kilo café ak liibar mën na cee segg mbana boo xam ne 84 litres la. Moom tamit bu feesee, ndax mbana gi bu baxee day wàññeeku, ndax ndox moom saay bu baxee day wàññeeku. Waaye saay boo amee mbana goo xam ne mbana gu fees la ci 84 litres ndox, li koy naan ci ay doomu aadama day nekk 588 personnes. Bu fekkee ay demi kaas la, 1176 toq du ci des. Noonu lay demee. Nga xam ne li koy suukar tamit 8 kilos la ci ndox mu neex mi, 17 kilos ci ndox mu naqari mi. Waaw, ndoxum xorom mi nga xam ne bee mooy gën a neex a suukar, bee mooy gën a naqaree suukar, waaye bee mooy ëpp café, bii mooy néew café. Noonu la ñuy wutee ci kii bi, waaw.
Waaw, bisu tey bi ñun daayira Maam Jaara la, fédération Ahlu Café Touba.
Fédération bi nag base bi mooy café gi. Café gi moom ñu ngi ko jëlee woon ci soxna Aïssatou Gawane bintu Sëñ Tuubaa, ñu yaroo ci keppaaram, mu joxoon nu ndigal nag ci ñu koy séddaleel café gi ci biir réew mi ak bitim réew mi. Loolu nag moo jur fédération Maam Jaara bi, mu doon ay daayira yu kii dem ba nekk fédération, dem ba nekk international ci biir réew mi, bitim réew mi. Ñu ciy liggéeyal Maam Jaara ci Touba ak Porokhane ak fépp foo xam ne ñu ngi fiy yëngu daal jëm ci sëriñ bi, ña nga fa. Tey nag ñu jàpp bis boo xam ne dañ ko jàpp bis spécial tabaski gi, di ko ziar Sëñ Muntaxa, muy ziar général boo xam ne fédération bépp dañuy daje. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi dañuy daje, ñi nekk ci bitim réew mi dañuy yónnee par ndànk-ndànk rek, di yónnee ñu di leen dagal ay carte. Léeg-léeg benn daayira jóge Italie ñëw, ñu dugal ci fédération, noonu lañ ko, waaye duñ mën a daje ñoom tey, waaye ñëpp benn ñoo bokk benn carnet bu ñuy jënde carte. Waa Touba Sardinia, Olbia, Touba Nooru, Gabon ak dëkk yi ci bare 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 daal, ñun ñoo leen daggaaleel ay carte. Tey nag mu nekk ziar boo xam ne ziar spécial la général ci Sëñ Muntaxa, ñi koy ziar di dagg carte Maam Jaara yi, di ko jébalaale ay xarit tabaski, di ko jàppalee ci tabaski gi. Waaw. Xanaa di kontaan rek, di kontaan rek. Ginnaaw ñun moom suñu yëngoo, suñu dal yëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Te Sëñ Muntaxa mooy suñu jëwriñ joo xam daanaka man ba may am 20 at ba léegi, xam 15 at maa ngi topp ci ginnaawam di liggéeyal Soxna Jaara, Sëñ Moustapha Bassirou ba léegi. Ñu ràññee ma ci kër gi nag, ñu doon Baay Faalu Maam Jaara. Saa yu ñu wootee mbooloo mépp ñëw, fédération Ahlu Café ñoom mankoo nañ mankoo goo xam ne daayira yi ko mel bëriwut, ndax yaakaar naa ñun at mi 300 bis yeeg nangam yëpp dañ ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Amuñu benn bis boo xam ne ñun dañ koy noppalu, ndax dañuy séddale café ci màggale yi, di bale, di liggéey, di xidmaal Sëriñ Tuubaa. Képp ku xewle woo ñu, ñu yóbbu la café. Lépp lu xew ñu daje. Koor gi dañuy def ay ndogu, di dem Sarsara, di dem Côte d'Ivoire, di dem Gabon Mayumba, di dem ci dëkk yi lu xew liggéey Sëñ Tuubaa ñu dem, di dem Tiwaawoon di yóbbu café, di dem Pire, di dem Medina Baye, di dem fépp foo xam ne rek ab jullit nga fa te doon tey ci diine ji rek dañ fay dem dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ñun amuñu bis bi ñuy noppalu ci at mi, waaye nag il faut ñu sant leen, ndax ñoom duñ noppalu. Saa yoon gisee ñu ngi xidma di daw rek, di daw rek. Loolu mooy sama mbégte, ndax mbooloo lañ moo xam dañ leen a woo ñu wuy si ñu, ñu leen ñu liggéey Sëñ Tuubaa, ñu nangu ko. Képp koo ci xool xar kanam gis mbégte ci moom, saa boo yéen woolee da ngay gën a gis seen mbégte. Te yaakaar naa yéen waa presse bi xam ngeen ko, ndax fu nekk ñëw ngeen fekk ma fa, dékk ma seen micro, te bu ngeen fa ñëwee ni ngeen di gisee mbooloo mi ñu ànd kook man, loolu nag yombut. Loolu mooy sama mbégte tey ñu dajawaat ci mbaaru Maam Jaara mi nga xam ñun ay Baay Faale Maam Jaara lañ, jëwriñu Maam Jaara yëpp ñoom, mbaar mi fees dell, kenn ku nekk indi sa àddee, ñuy dagg carte, ñi joxe ay xar. Loolu mbégte mi ma ko dundee, yaakaar naa ne yëg-yëg bi ma ci am, yaakaar naa ñu fi nekk ñëpp yëg-yëg boobu lañ ak mbégte mi. Kontaan lool, di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Yal na ko Yàlla may fan yonent Yàlla nooyin ak kattan ak malaayika, ndax lu mu fi gën a yàgg rek day gën a baax. Di ñaanal waa fédération bi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak waa bureau bi ak ñëpp, Yàlla may leen gudd fan ak wér, ndax gis naa bëgg gi ak sopp gi. Waa bureau bi ñu ngi leen di beral ak cant, ñoom Abdoulaye Dieye ñi nga xam ne ñoo ŋànk bureau bi, ak ñoom Dame Café, ñoom fajar teel la ñuy ñëw di commencé di def seen liggéey. Su ma neexee sax mën naa koo bañ a fekk, ndax bëgg guñ bëgg liggéey gi ak wóolu guñ wóolu liggéey bi. Kon maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp mucc ak yokk ak ndam rek. Waaw, di ñaan ku fi teewoo daal, yal na Yàlla faj say aajo, ñu teewee ko ay déwén déwén, kenn bañ a wopp, kenn bañ a manqué. Ci woo ñëpp, ubbil nañ suñuy buntu ñëpp, ndax daayira la boo xam ne niñ ko tuddee mooy jaami daayira yëpp, ndax Ahlu Café ñëpp lay liggéeyal, daayira yëpp lay liggéeyal. Moom mooy daayira bi nga xam ni mu taxawee moom mooy jaami daayira yëpp, ndax ko xewle soo ko woowee, su waree root mu rootal la, bu waree bale mu baleel la, su waree bernde tàngal café may la, toggal la ay bernde, jox la ko addee Sëñ Tuubaa, wala bi tàllal la ay loxoom nga ñaanal ko, won la ginnaaw. Boobu daayira yaakaar naa bu amee tamit bariwut. Kon ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci biir réew mi, ñi ci bitim réew. Buntu buñ mën a liggéeyal Yàlla ngi, buntu buñ mën a liggéeyal Serigne Touba ngi, te liggéey bi man gëm naa ni Serigne Touba nangu na. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, ndax yéene nañ ci ñëpp, waaw.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ñaanal nag sunuy waajur, ñoom ñu ñu boole ci Serigne Touba, ñi ngi ñaan Yàlla leen Yàlla fay. Di wax fii ñu nekk di Daaru Minam, borom Daaru Minam, borom Touba, Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëñ Muntaxa lu mu fi yàgg doyul. Waaye ñu ngi waxati tamit jërëjëf soxna Maam Isa Mbàkke. Soxna Maam Isa yàlla na fi yàgg. Lii mu ñu boole, lii mu ñu defal, lii mu ñu xirtal, lii amuñu fayam. Mbàkke dañuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te saa yu ñu geesoo gis ñu. Di ko ñaanal waa Ahlu Café yëpp.
Di ko ñaanal rakkam yi, mbokkam yi mu bokkal axlu Mbàkke, rakkam yëpp ak taaliba yëpp ak jëwrin yëpp. Di ñaanal sunu jëwrin jee la yabal ci man ñuy Cheikh Abdoulaye Dieye. Yàlla na yen bi oyof toyu ci moom. Ku yiir soxna si la, ku ko jàppale la. Soxna si nag dañ koy bàyyee Xaadimul Xaadim maamam. Fa sëñ Massamba nekkoon ci Serigne Touba, Serigne Touba féete ko fa, ñi ngi koy ñaan yàlla ko fa Serigne Touba féete. Liggéey bi du liggéey tey, liggéey bu yàgg la. Xalifa gi dañu fee fekk xar yii ba mu koy laaj àddiya, booba sëñ bi mi ngi fii ci Daaru Minam, waaye nekkul xalifa Serigne Touba. Kon luy dëgg rek mooy yàgg. Defantuwu ko woon, da ko doon def te yàlla tax. Def googu mu ko doon def te yàlla tax nag, ñun boole gi ñu ci boole moom lañ sant yàlla. Di julli ci yonent bu baax a baax sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal moom balay sa buri liggéeyam bi yàlla na jëm ca kaw. Ni ñuy séenee na soorol bi yàlla nañ ko di séenee. Ahlu Café, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di ñaanal. Kattan rek lañ leen di ñaanal ak wér ak xéewal gu saawaan baawaan. Am nañ jëwrin tamit ñun waa soppey Ahlu Café, muy soxna Fan Mbeng. Dafa génn moo tax sax ñu may wax loo, waaye ñu ngi ko fi teewal man soxna Astou Mbène Diagne mi ak soxna Ndey Jenn. Jëwrin yi toog yëpp ay jëwrin lañu fii ñii, ñoom soxna Mbène Sey, ñoom soxna Nene Fall, ñoom soxna Rama Sakho, ñii ñëpp ay jëwrin lañu. Soxna Astou Gawane, ñëpp ay jëwrin lañu. Macha allah. Di ziar mbokkam yu baax yi nga xam ne nag fu mu jóg ñu jóg fa. Sëñ Kara rakkam la, soxna Ndey Seyna bu Mbàkke macha allah rakkam la, soxna Ayda ngee toog ak soxna Fatou, ñi bokkal axlu Mbàkke ñëpp. Bu ñu ñëwee dar ko ñun, bu ñu ñëwee suñu xol day sedd, suñu xel day dal, ndax boo jógee ànd ak say bokk, say taalibe fekk si la, sa xel day dal. Ñi ngi bég lool, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal yéen it kaw ca kaw ca kanam. Lii yal na yàgg, yal nañu yàlla suñu borom dimbale ba mu yàgg lool ci loxoom, ñu dem ci loxoy sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg, lu ñu ko wax doyul, ñu ngi koy ñaan balay sa buri. Suñu mbégte la, suñu mbégte la. Sëñ Muntaxa, ay yi ñu fekkee ñun yëpp a neex, ay yi ñu fekkee yëpp a neex. Ay sëñ Abdoulaye la ñu commencé fekkee ba léegi, waaye yëpp a neex. Waaye ay sëñ Muntaxa gi benn la, benn la, loolu ñëpp a ko nangu. Moo tax ñuy nangu mu yàgg, ñu koy ñaanal mu yàgg balay sa buri. Yàlla da ko féetale woon ak jigéenam bii ñu xaritoo lu jiitu lii, xarit gi gën a sax, ñun ñu ciy damu. Suñu fierté la lii ñu nekk nii. Ah, man ne su ma doon woon murid sax dinaa ñëw fekk si leen ci, ndax dafa neex. Yow it doom, ñu ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam rek. Kaddu yi moom daf maa bett, waaye jërëjëf, jërëjëf, macha allah, macha allah, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.